Cheikh Mouhamadul Kara, kooku day kenn ci man. Yàlla def bi mu jógee kër maamam sëñ Babacar Ngom, fii la ko Yàlla indi. Bi mu fi ñëwee, daf ni Boy Niang sunu mag, ñibbisi naa fii, am nga ma nan yaakaar Bamba ak waa këram. Nu ànde noonu nag nekk fii, mu doon sunu sang, di sunu sëriñ, di nu wax loo xam ni la mu doon wax lépp tey teg nañ ci sunu bët. Ndax daf daan wax ni bu nu demee ba ca kanam ba ñëpp di wut si lu nu am, nu nit nu xam ni lii nu am jomb nu ndax ngëm gi. Waaw, kon loolu mu doon wax lépp it, Yàlla feeñal na ko ak yonent bi ak jëmmi Sëriñ Touba. Mu doon kenn ci ñun, yar nu fii ci kër gi ba nga xamee ni baayam soppi na jëmmam, moom mu dem wuutu ji ko. Keroog man la jële fii ànd ak man, maa ko ànd ak moom ba ci waa.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey nag ñi ngi fii si Thiès, nekk dëkk bi naan Moussante, quartier Mouride ga, feggoog kër seen Ablaye Yakhine. Di santaat Yàlla bu baax, alhamdulilahi rabbi alamin. Ñu feggoog suñu wet Cheikh Adama Niang. Cheikh Adama Niang nag, ku ko wax nag wax Serigne Touba, waa kër seen Mama Sougou, ku ko wax tamit wax ko si waa kër Maam Thierno Birahim. Tey nag ñu bëggoon a def spécial ak moom, ndax boo xoolee jafe na lool, macha Allah, pour nga gis ko muy def émission yi mel nii si ay mbiram. Waaye waa Yakhine TV ñoo fas yéene waxtaan ak moom si lu bari loo xam ni dañ ko war a yaatal si parcours am si yoonu murit ba cër gi wàcc ci moom, muy cërub seex, macha Allah. Ñi ngi ñaanal seen Muntaxa Basiru, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, yàlla na ko suñu borom yàggal lool te mu ànd ak wér. Ginnaaw tamit ñi ngi santaat Yàlla si boole bi ma booleeg soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulullah Abdullah al Yaqin, yàlla na ko suñu borom yàggal lool te ànd ak wér. Kon cheikh bi nag ñi ngi lay siyaar avant ñuy gën a yaatal si émission bi, bisimilah.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Serigne Abdoulahi Yakhine TV, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Tey am mbégte ci teewaay bii nga teew fii ci sunu biir. Soxna Saybata, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ndax boo nee Yakhine rek xel yépp dem ci soxna Saybata nga xam ni moo fi toogal Serigne Abdoulaye Yakhine. Nu ngi koy ziar bu wér a wér a wér te di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax. Di ziar xalifa bi sëñ Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi ci sunu kanam. Di ñaanal nag sama sang bu baax ba muy Serigne Mam Sougou moom Cheikh Ahmadou Tasrif mu Serigne Jéeri Wadaan Sougou. Maa ngi koy ñaanal te it di ko yëgal sunu bis bii it nu ne. Di nuyu Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni mi nga xam ni moom boo nee bëgg Serigne Touba rek sa xel dina dem ci moom. Ñu ngi koy ziar bu baax te di ko nuyu te di ko jox wàccuwaayam. Waaw, di ziar nag mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo toog ak nun, muy Muxtaar Njaga Ñang ak Abdoulahi Ñang. Kon ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Tabaarakallaahu si présentation bi. Ah, kon cheikh bi ñu ngi lay siyaaraat di sàkku ñaan suñu jëwriñ seen Matar bëgg Serigne Touba ak si Abdoulahi sama turandoo bëgg Serigne Touba, ak di ko may tamit Ibrahima Ñang si kër gi ak waa kër gi yëpp, ñu ngi leen di siyaar. Waaw, di nag bëgg a waxtaanee benn mbir muy si njëlbeen. Cheikh bi, ñu bëgg leer du tuuti sa digganteeg Serigne Modou Kara Mbacké si cosaan, seen njëlbeen ba fii mu toll nii.
Ablaye, loolu boo ma ko waxee dinaa ci am mbégte lool, dinaa ci am mbégte, teyit dinaa ci sawar, teyit dinaa ci sawar lool lool lool, ndax Cheikh Mouhamadul Kara kooku day kenn ci man. Yàlla def bi mu jógee kër maamam Sëñ Babacar Ngom fii la ko Yàlla indi. Bi mu fi ñëwee, daf ni Boy Niang sunu mag, ñibbisi naa fii, am nga ma nan yaakaar Bamba ak waa këram. Nu ànde noonu nag nekk fii, mu doon sunu sang di sunu sëriñ, di nu wax loo xam ni la mu doon wax lépp tey teg nañ ci sunu bët. Ndax daf daan wax ni bu nu demee ba ca kanam ba ñëpp di wut si lu nu am, nu nit nu xam ni lii nu am jomb nu ndax ngëm gi. Waaw, kon loolu mu doon wax lépp it Yàlla feeñal na ko ak yonent bi ak jëmmi Sëriñ Touba. Mu doon kenn ci ñun, yar nu fii ci kër gi ba nga xamee ni baayam soppi na jëmmam, moom mu dem wuutu ju ko. Keroog man la jële fii ànd ak man, maa ko ànd ak moom ba ci waaxi dun jéeg ak lépp ak fu nu mas a jaar rek, ba ci wàllu zikkar si fu mu masaan a dem man maa ko fay jiitu. Waaw, bu ma zikkaree mu ñëw nu ànd ko, mu waxtaan ak mbooloo mi ñu ñaan. Kon kooku loolu laa moo nekk ci sama diggante ak moom, muy sama sëriñ di sama xarit.
Ah, macha Allah, si tënk nga ko def xam naa, waaye bëggoon nañ tamit ngeen leeral ñu comme moom. Bi muy ñëw fii booba nekkagul xalifu Ousmane Noreyni, nekkagu ko woon. Kon nag kon yàgg ngeen, macha Allah. Kon yéen seen Modou Kara Yàlla dafa dogal si yéen la njëkk a jaar. Si dundam si lu bari. Maam xi lan nga mën a fàttaliku si ñëwum fii ak xar ba bi mu fi jot a def si kër gi ak si dëkk bi?
Waaw, xam nga moom kéemaan la. Ndax bi muy ñëw fii booba toogagul xalifa. Waaw, dafa am loo xam ni da nga koy tàmbali ca commencement ba. Soxna suñuy wax soxna Fatou Kiné moo doon xaritu Ramata Ñang sunu mag. Moom la sëñ bi daan fekki di ko seeti. Mu ànd ak moom ñu ñëw ci kër gi. Bi nu ñëwee mu ne soxna Fatou Kiné, man de fi ma doon seet gis naa ko. Waaw, kon yow mën ngaa dellu. Jour boobu fi la toog ba fanaan fi. Jour boobu mu ànd ak soxna si ñëw fi. Ci la ñëw fii fanaan fi. Ñibbiwaatul ba keroog mu doon Seydina Ousmane. Nu nekk ak moom fii. Waaw, lu nekk it won nañu ko ci mbiri ay xar baax. Waaw, mooy li ma la wax ci tàmbali ba léegi, lum nu mas a wax rek teg nañ ci sunu bët. Waaw, lum nu mas a wax rek teg nañ ci sunu bët. Di sunu sang, di sunu lépp. Waaw, foboon Boy Niang sunu mag jooju am fu mu ko tegoon. Boy Niang it doon ab baay faalam. Waaw, mën naa ni sax moo njëkk a jébbalu ci moom. Waaw, ginnaaw taalibe Seydina Ousmane yi, moom moo ko njëkk a jox boppam fii. Waaw, loola ca leen kiyee ba al Maxtaar Njaga mi moom it jox ko boppam. Mu doon fi sunu lépp, doon sunu sëriñ, doon sunu lépp. Waaw, lu mu nu daan wax daal ci tënk lépp gis nañ ko. Waaw.
Waaw, macha Allah, comme liñ ko waxee rek, macha Allah, loolu moom ku ko xool, ku xool barab bi rek da ngay xam ni barabu siyaar la, barabu Serigne Touba la. Moo tax leer yi si leeri Serigne Touba yi ñëw fii daal di fii xam ni nekk gi mu fi nekk rek la ñuy xam ni fii Serigne Touba moom mi ngi fi. Waaw, loolu nag bu nu bëggee laaj tamit diggante bi si wàllu cant gi, maanaam wàllu zikr bi, bokk nga si njëkk a indi. Nan nga njëkk a def, maanaam bi mu la nan la njëkk a dikkee ngay way si cant gi, maanaam si ëxlu waa kër Serigne Modou Kara yi?
Waaw, xam nga sëriñ bi bi mu jógee fii damaa ànd ak moom. Te moom Yàlla dafa defoon ni zikkar dafa nekk ci moom. Mu bëgg zikkar lool. Waaw, léegi nag fu muy bindee taalif wala muy kii leneen daf may woolu ma ñëw. Su ma ñëwee mu ne ma lii de laa bindoon. Aca waxal ma wax. Waaw, bu ko defee moom la tey xale yi di zikkar. Waaw, fi mu ne daanaka li xale yi sikkar lépp, waaw, ci ñun la ko Yàlla jaarale ci moom. Waaw, wàllu zikkar moom bu masaana ñëw rek mu ne ana Adama, ñu ne mu ne jox leen ko rajo bi. Waaw, ma tàmbali di zikkar. Booba man damaa juddu sama baat neex. Waaw, ma mën a zikkar nag. Waaw, ma mën a zikkar. Mu xam loolu it, wax dëgg Yàlla gën ma cee ñaax, gën ma cee jàppale, ban naan ma Aada Kara.
Waaw, Aada Kara ji. Jege gu ma ko jege woon, ak nekk gu ma nekkoon ak moom, ak fu mu dem ma jiitu ko fa yor zikkar si ba mu ñëw. Ban naan ma Aada Kara. Kon loolu wax jooju ak tur woowu ci moom la jógee.
Moom la jógee. Ban zikkar nga njëkk a fàttaliku, moom nga njëkk a wane si cant gi?
Moom day ci Yàlla la njëkk a sikkar. Mooy boobu ñaan illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, ci Yàlla. Waaw, ci Yàlla la ñu njëkk a zikkar. Waaw, après nag ñu teg ci nag ay maam Thierno borom daaroog yooyu yëpp rek. Waaw, ba agsi ci bi ma génne kaset muy Ndaamal Daaru.
Ndaamal Daaru.
Waaw, Ndaamal Daaru. Waaw, ma ci zikkar ko, kooku moom daa def daj na àdduna. Waaw, daj na àdduna. Waaw, Fatou Géwal it su masaan na ñëw ci sëñ bi, sëñ bi danaan ko waa déedéet, yow dinaa la booleeg Adama, bu ko defee moom dina la ko gën di la man di la ko leeralal, di la ko jàngal ba ci Bamba sant nan la. Waaw, woy boobu ñuy wax Bamba sant nañ la. Sëñ bi dafa nekk Paris, daa di may woo téléphone fii kër soxna Fama Diagne, soxnaam la woon. Waaw, keroog bi ma wuysee, mu ni ma fii ma toll nii gaynde laa, gaynde laa, boo ma mënoon a gis. Waaw, maa doonoon xaju Serigne Touba, maa ko waxoon. Ma ne ko waaw, mu ne ma fi ñu toll nii gaynde laa. Waaw, moo tax dama fent air boo xam ni moom laa bëgg nga teeroo ma ko. Waaw, su ma la joxee air bi ba pare, na nga jël oto dem Dakaaru ci Nuuru Jamal, Cheikh Makumba Fall. Boo demee nga jàngal leen ko. Bis bu ma nee cëpp aéroport, loolu ngeen may teeroo. Mooy Bamba sant nañ la fii ci Sénégal. Waaw, li ko waral danoo dëkke tooñ nga niy baal. Waaw, loolu ma di ko zikkar. Waaw, ba Faatu Géwal ñëw, sëñ bi jox ko ko, ñu koy ànd ak moom di ko di répété ak moom. Moom it ba mu mokkal ba génne ko kaset. Waaw, kon waaw, ak xaju Bamba ba doon baw ca ñaari rakka ya, yor na jëmmi gaynde tey di ngar-ngaram yi. Waaw, kon sëñ bi moom wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Macha Allah.
Tubaarkàlla.
Macha Allah, si introduction bi, si li nga jot a wax si sa digganteeg sëñ Modou Kara ak way yi, macha Allah, loolu moom réew mi ñëpp ko xam ak àdduna bi. Kon nag dañuy santaat Yàlla. Xam naa buñ jógee si tomb boobu, maanaam sa seex gi, maanaam nekk loo xam ni ay jamono yi yàggul, maam sunu borom def si yow cërub seex. Te Serigne Touba moo ni cërub seex de fa ma ko jëlee, seexu mu rab bi fekk ma fa tànk góor Yàlla, te tànk góor Yàlla du ma fa fekk. Seex bi ñëw agsi si yow, dama bëgg seex bi nan la la dikkee ak ñan ñoo la seexal, loolu lañ bëggoon a yaatal, léegi nga waxtaan ak mbooloo mi.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye, jërëjëf sëñ Abdoulaye, mi ngi lay ziyaar bu baax, di la delloo ziyaaraat. Waaw, di la xamal ni loolu cëru seex bi la ko jiitu mooy man bi ma amee 7 at la ma sama baay jox sëñ Mama Sougou moom Cheikh Ahmadou Tafsir mu sëriñ Jéeri Wadaan. 7 at laa jébbalu ci sëriñ Mama. Maag sëñ Mama nu nekk fii ci kër gi, maag sëñ Mama Waadaan, maag sëñ Mama Touba, ba nga xam ni liggéey bi nag jot na, mu jaar fii jël ma yóbbu ma Waadaan. Maa ngi ko fekk mu ngi tabax benn néeg ci àll bi. Ni ma Aadama, ma ni ko Sugu Fara, mu ni ma wàcceel bagaas yi nga dugalal ma ko ci néeg bii, te li ma bëgg nga xam ko mooy néeg bii ci laa bëgg a wute Yàlla, fekk aw ma Yàlla dootuma génn néeg bii. Keroog sëñ maam ma génne na passeport am xotti ko ni ma bis ni ki tey fase naa àdduna, daal di may yabalaat ci oto bi ne ma duggaatal ci oto bi mu yóbbu mu delloo la Thiès. Waaye Adama, ma ni ko Sugu, mu ni ma bu ëllëgee loo mën a dégg ak lu coow li bari bari na yow na nga xam ni Yàlla rek lay wut. Ba mu amee Yàlla nag génn, ma fekk ko Touba, mu ne ma Adama, ma ni ko Sugu Fara, mu ne ma yow xanaa da ngaa fàtte ni yaa ma tëjoon? Ma ni ko déedéet Sugu, fàttewu ma ko. Mu ne ma xanaa xamoon ni yaa may tijji. Sama doomu nijaay ji ma àndal ndukumaan daal di may kobas ni ma kon woo ko cant. Ma ne ko ah, kon de xanaa loolu Sugu dañ koy def ak cant, dañ koy def ak cant. Mu ne ma voilà, léegi cant googu taxawal ko, May ñëw di la fa fekk, waaye turu daayira bii ma la jox muy Xayrul Muna, mooy ngën gi xéewal, dina daj àdduna, dina daj àdduna. Ma bëgg nag nga yëkkatil ma ko. Ma yëkkati Xayrul Muna, sëñ bi di ñëw ngan di ma fi fekk. Ba benn bis ma fekk ko Touba, muy màggalu Kazu Rajab, fi seex gi jóge laa la bëgg a wax. Ma fekk ko màggalu Kazu Rajab, maag Sëriñ Abdoulaye Ndoye noo ànd, ñu dugg ci biir néeg bi, mu woonu ñu ñëw, mu jubali ci kaamil bi, ni ma Aadama, ma ni ko Sugu Fara, mu ni ma xam nga ak seex? Ma ni ko waaw Sugu, dégg nañ ko de. Mu ni bis ni ki tey def nañ ko ci yow. Daal di simmi mbum mi mu soloon, solal ma ko, dindi kaala kaala ma, ni ma amal fit, amal fit, amal fit. Ba ma tiit, ndax amal fit ji dafa yàgg, amal fit ji dafa yàgg ba ma tiit. Dafa ni lu ne mooy xew. Mu ni ma loolu ñuy wax ak seex, bis ni ki tey def nañ ko ci yow. Ca la ne ma billaahi wallaahi wa taalaahi, bu nu demee ba fa dara di dara ëllëg, ku taxaw ramm di nga ramm. Loolu ñuy wax ak seex def nañ ko ci yow. Kon sëñ Mama, fii laa jaar ak moom, fii la jaar ak man ba keroog muy def seex gi.
Ayu sëriñ bi nga xam ne mooy Yakhine TV, te képp ku ko dégg sa xel dem ci sëriñ Abdou Yakhine mu Cheikhuna Ahmadul Khadim. Mu ngi lay nuyu, di la ziyaare, di la dalal jàmm. Noo ngi am mbégte nag ci barab bu tëdd bi nga xam ne mooy Touba Thiès, lenn ci barab bi nga xam ne mag ñi faggul nañu fi liggéeyal Serigne Touba liggéey bu tonu bu nangu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ziyaar bi fadilu Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi te may ko wér. Tey nag Yàlla dafa def ñaari mbir yu daje, muy une pierre deux coups, di ko wax di ko donc saan wu lare. Yàlla dafa dogal ñu daje fii ci Touba Thiès di ñaanal leen ci wayjur yi, wayjuru Serigne Cheikh Ada Niang mi nga xamante ne jëwriñ la ci Serigne Mama moom Serigne Amadou Tafsirif moom Serigne Jéeri Wadaan. Yàlla dogal na moom mu su borom wan ko wanu xol, mu gis liggéey bu rëy boo xam ne wax dëgg Yàlla ci war a liggéeyal Serigne Touba, muy samp kuréel goo xam ne ñu ngi ko war a tudde soppay Serigne Touba worldwide ci àdduna bi yëpp, nga xam ne képp ku sopp Serigne Touba yaa ngi ci, te sopp Serigne Touba doy na fii ak fanu jëm. Képp ndax nit ku nekk nga sopp ëllëg yéenay bokk fu ngeen nekk. Kon nag te sopp ak nammal doon liggéeyaa ko Cheikhul yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko may li mu am lépp. Ba mu wax ne bëgg gi mu bëgg yonent bi dafa rey ci man bëggu njaboot, bëgg ko àll, bëgg dara, moom bëggut lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu Serigne Cheikh Ada moom Serigne Mama ci amul tasi taxawale lii, noo nga ñaan Yàlla na ci barke boobu wàcc barakat Cheikhna Ahmadul Khadim, liggéey bu tedd ba nga xam ne maam Cheikh Dieng liggéeyal na ko Cheikhul Khadim. Nu koy defee nag ci keppaaru lenn ci njabootu Serigne Jéeri Wadaan, muy Serigne Ahmadou Tasrif mi ñu duppe maamam Serigne Ahmadou Tasrif mi nga xam ne mooy wajuru Serigne Mama, di ziyaare kilifa kër gi muy Serigne Makhtar, Serigne Bamba, Serigne Ahmed, ñoom ñëpp. Kon di jox kàddu gi rek Serigne Ahmadou Tasrif mu addu ci liggéey bu tedd boobu, te ñaan nag suñu borom wasal ci barke ba mu wër àdduna bi yëpp, te mu bokk ci nag dugg ci waq di awaahijal lazina daamu fii xidmati wa ablahu mara. Muy Serigne Maam dafa ñaan képp koo xam ne jóg nga di ko liggéeyal, lépp loo bëgg rek Yàlla na ko suñu borom peegal, dafa la ci ngërëm ak xéwal bi barke Serigne Jéeri, barke Cheikhna Ahmadul Khadim. Kon Serigne Mouhamad, tafadal mashkura.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk jullit yi may ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen siyaare, di am mbégte mu rëy ci jataay bi nga xamante ne Yàlla dogal na ñu fekke ko, muy jataay bu am solo. Tey nag ngeen fekk ñu fii ci kër Cheikh Adama Niang moom sëñ Mama Sougou, mu sos liggéey bu am solo boo xamante ne liggéey bu ko gën a kawe amut, mooy liggéeyu Serigne Touba. Te ñun kër sëñ Jéeri ku ñu xam xam ne ñun amuñu ku dul sëñ Touba, bëgguñu ku dul sëñ Touba.
Ndax tey jii ki nga xamante ne mooy bunta muy Serigne Jéeri Wadane, jàpp naa ne kuy wër sopp ku sopp Serigne Touba ba Sëñ Jéeri, yaakaar naa fa ngay dëppee. Kon lii boo wootee kuréel boo xamante ne sopp Serigne Touba nga nekk ca bopp ba, loolu war na, ndax sa sëriñ a gënoon a sopp Sëñ Touba muy Sëñ Jéeri Wadane. Ndax jàpp naa ne boo waroon yoonu murid yëpp ba mu daj, kenn koo ci gis koo xamante ne jël na njabootam gépp tudde ko Serigne Touba amul. Menn moom lan xam ci yoonu murid koo xamante ne jël na mboolem fukki doom yi nga xam ne Yàlla dénk na ko ñëpp mu tudde ko Sëñ Touba, loolu amatul ci yoonu murid. Menn moom lan xam ci koo xamante ne moo jël njabootam gépp, jigéen ñëpp tudde ko Soxna Jaara. Kon foofu la cofeel yam. Kon loolu Sëñ Touba di wax naan bëgg gi mu bëgg Rasulilaay amu ci kem. Man na maa wax ne kon bëgg gi nga xamante ne Serigne Jéeri Wadane bëgg na ko Serigne Touba, Sëñ Jéeri amu ci morom. Kon Cheikh Ada, ñu ngi lay sant bu baax ci liggéey boobu nga xamante ne yaa ngi koy door te ma rafet ci njort lool, xam ne fa nga ko bëgg a àgg da nga ko fa àggale. Ndax li tax mooy yow da nga xàmmee rek commencé liggéey Serigne Touba, yow mosoo jaar ci lenn caaxaan ba nga xàmmee ba léegi ci liggéey Serigne Touba nga nekk. Sos yi daayira, sikkarulaa, xasida, ànd ak njabootu Sëñ Touba gi, di ànd ak ñoom ci liggéey Sëñ Touba gi, loolu rek nga mas a nekk. Ba tey jii ci loolu nga nekk, ànd ak sëñ Mama Sougou di liggéeyal Serigne Touba, di liggéeyal Serigne Jéeri Wadane. Kon lii nga xamante ne moom nga door, ñu ngi ci ànd ak yow. Man de maa ngi lay wax ne ànd naa ci te maa ngi sa ginnaaw, te jàpp naa ne nii ma ko waxee, boo toogoon ak sëñ Muntaxa ba leeral ko ko ba pare, lii ma wax rek lay wax. Nañu ànd liggéeyal Serigne Touba, ànd sopp Serigne Touba. Loolu képp koo xamante ne bokk nga ci yoonu murit, gëm Sëñ Touba, boo ko leeralee nii dana ci ànd ak yow ci liggéey. Sa yaakaar jan nag muy sëñ Mama Sougou, jàpp naa ne kuy bokk moom moo lay njëkk bokk, ndax fa mu teg sëñ Touba man damay wax ne kenn teg ko fa. Ni mu bëggee sëñ Touba kenn bëggeewu ko. Loolu nag mi ngi ko royee way juróom bu tedd wa, sëñ Ahmadou Tafsir Sougou mi nga xamante ne Sëriñ Touba moo ko yar, defal ko lim defal ñëpp, ba sëñ Ahmadou Tafsir am ci martaba boo xamante ne ñu ci am bëriwul. Ndax tey jii boo doon xool bis yi nga xamante ne sëñ Touba joxe na ko, boo nee benn bisu Wadane gi ngay dégg ngay tëllante muy ñaar, ndax bis bi nga xamante ne sëñ Touba joxe na ko mooy ñaar fukki, mooy xaritu yomb sabti saamina asara li xidmatal muxtaare fii saxri safar, mooy 18 safar. Baneen ñaareelu bis bi nga xam ne sëñ Touba joxe na ko mooy 20 fan ci weeru koor gi, Sëriñ Touba moo ko jox sëñ Ahmad Tafsir ci lu wér, gërëm ko ci gërëm lu wér. Kon sëñ Ahmad, ñun njabootu sëñ Jéeri, waaye rawatina sëñ njabootu sëñ Ahmad Tafsir, kuy sopp sëñ Touba ñun ngay dimbali. Kon Cheikh Ada, mbir mii ñun dey ànd nañ ceeg yow, ñu ngi la ciy jàppale, ñu ngi la ciy ñaanal Yàlla defal la ci ndam. Di ñaan mbokk yëpp nag, mbokk taalib yëpp ñu ànd ak yow jàppale la ci, te xam ne day li mbirum bëgg sëñ Touba ak sopp sëñ Touba gi doonu loo tricher, lu dëggul ci yow la, lu wér ci yow la. Kon ñu ngi ànd ak yow incha Allah, di ci ànd ak njabootu sëñ Mama gépp, di ànd ak yow nekk sa ginnaaw, ànd ak yow ci liggéey sëñ Touba bi, waaye ànd ak yow tamit ci liggéey sëñ Mama Sougou bi. Jërë ngeen jëf.
Foofu laa jaar ak moom, ndax bi ma woowee, bi ma ñëwee Touba, mu ne ma xanaa da ngaa fàtte ni yaa ma tëjoon. Ma ne ko déedéet Sougou. Mu ne ma yaa may tëj. Cheikh Ada, ma ne ko waaw. Mu ne ma àdduna yëpp dinañ ma xam ndax sa jëmm ji. Waaw, waaye loolu ñuy wax ak seex, bis ni ki tey def naa ko ci yow, muy bisu Kazu Rajab, ca la ma seexale. Ma ñëw nag yor liggéey boobu, ànd ak nag it samay mbir, ndax moom waliyu la. Waaw, ma commencé nag di am ay yëg-yëg. Waaw, commencé nag mënatumaa noppi moom. Waaw, mënatumaa noppi, ma mel ni ku nu pikiir daal. Waaw, ma ne ci yooyu, ne ci yooyu ba benn bis ma tëdd, nu misaal ma gaynde ak ñaari xeej. Ma xaw cee am ak jaaxle.
Ma ne waaw, man gaynde gi ak xeej bii, lii de damay dem ci sëñ bi mu leeralal ma ko. Keroog doomam ji fi jóge léegi, maa ngi koy nuyu bu baax, muy Cheikh Ahmadou Tafsir. Waaw, moo fi jóge léegi. Waaw, di koo xam ni kenn la ci man, di taawu Sëriñ Mama. Waaw, di kenn ci man. Waaw, xam naa ni buñ demee ba ci biir waxtaan wi dinaa ci gën a sori, ndax ki mu doon ci man. Keroog maa ngi fekk mu ngi ci tànki baayam di tàggoo pour war a dem Abidjan. Sëñ bi ni mu lu mu doonoon, ma ne ko ah sugu ñun dey boo nu mayee ndigal, soo nu mayee ndigal, li nu gis sax bari na, waaye boo nu mayee ndigal dey li nu gis nu wax ko. Mu ni ma waxal. Keroog maa ngi ànd ak Ablaye mii toog ci sama wet, Ablaye Ñang mii keroog moom laa àndal ak Pambaay. Bi ma ñëwee, sëñ bi ni ma lu mu doonoon, ma ne ko boo nu joxee ndigal rek ñu wax ko. Mu ni waxal. Ma ne ko damaa gis gaynde, waaye dafa ànd ak ñaari xeej. Sëñ bi def nii loxo yi croisé ko nii nii, ni ma xanaa xeej yi nii la def ci kanamu Ablaye mii, ni ma xanaa xeej yi nii la def. Ma ne ko noonu la def sugu fara. Mu ni ma loolu laa la booleel, loolu laa la booleel, xeej yooyu. Ma ne ko waaw. Mu ni ma loo ci diir di nga ko jam, boo ci jiim boo ci jañee dina daw, boo ci xëccee dina ñëw. Waaw, loo ci bëgg a def di nga ko ci def. Ba tegoo ko ay fo. Ma ne ko déedéet sugu fara. Mu ne ma demal, loolu laa la booleel, gaynde gi ak xeej bi. Defoon naa ko fii sax, dese woon naa fii.
Oto bi sax ñu ngi koy gis.
Même sama oto sax ci laa ko def. Waaw, ndax te noonu la ma ko waxee woon ni ma fooy nekk rek na fay ne. Waaw, fooy nekk rek na fay ne. Waaw, kon sëñ bi noonu la ay mbiram demee ci sama diggante ak moom.
Macha Allah, macha Allah. Yaa ngi may doog a leeral sax na oto bi maa ngi fiy gis xeej bi ak gaynde gi. Même si biir kër gi sax sooy dugg da nga koy gis. Waaw, macha Allah, ndax lépp loo gis dafa war a am symbole, am signification. Léegi ñu bëri dañ leen di seexal ñu ker. Maanaam li leen sëriñ bi, cër bi leen sëriñ bi di jox, maanaam dañ koy jël féetewoo ko. Mooy lu bari seex yi bari da ngay gis ëllëgee ñu dox yaatal liggéey, mais duñ ko def. Mais lu ñuy def mooy li si ëpp mooy toog dund seex gi. Waaw, ndax yow yaa ngi siy jox comme si daayira bi mu la sanc, ndax yaa ngi siy ànd ak mbooloo mi di si liggéey ay yenn liggéey laataa ñuy demaat si beneen tomb.
Jërëjëf Sëriñ Abdoulahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون.